Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi siyaar mbokk yëpp di am istidraag bu may def rek ci suñu mbokk, suñu xarit Sëriñ Mouhamadou Lamine Sall, ci wax ju am solo ji mu doon wax ci wàllu audio suñu Seex Ndigal boobu mu doon def ci di yeewi soxna yi ak yu mel noonu. Ginnaaw bi ma apprécier li suñu Seex Ndigal def ba pare, di wax rek ni dafa am benn sew-sew bu am solo boo xam te ni suñ Mouhamadou Lamine Sall daf cee juum njuumte loo xam te ni mën naa indi gàllankoor ci ñi nga xam te ni ñooy soxna yooyu nga xam te ni ñoom la sëñ bi bàyyi, bu fekkee ëpp nañ ñeent, comme ni ñu ko waxee. Bu dee ñeent lañ amut iskaal, waaye li mu wax ne bu fekkee ëpp nañ ñeent, ñeent yi dañuy jàpp idda. Lu ëpp ñeent yi nag bu fekkee am na, ñoom ci bis bi mën nañoo amaat borom kër. Loolu erreur bu rëy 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 la, ndax képp koo xam te ni dafa dugg ci ab sëy, doonte nikaahu shubha la, moo xam doonte shubhatu ta'wil la wala shubhatu i'tiqaad. Shubhatu i'tiqaad mooy mu jàppoon ni kii soxnaam la fekk du soxnaam, mu sëy ak moom. Shubhatu ta'wil nag mooy mu jàpp ni sëy gim sëy ak moom dagan na ci moom, ndax nam dégg aaya ba wala nam gisee boppam wala yu mel noonu. Te loolu yaakaar naa mooy bii nii, mooy kaa bi. Ndax li tax ma ni mooy kaa bi mooy ñooñ soxna yooyu noonu ba mu leen di takk, bu fekkee lu am la, joxe woon na can, amoon na kilifteef, kon moom dafa jàppoon ni kon lu dagan la. Kon shubhatu ta'wil lay doon, dafa ta'wil. Kon bu fekkee noonu la demee, bu fekkee shubhatu ta'wil la tamit nag, faawu soxna si bu nga ko bàyyee, moo xam soxna si juróomeel la wala juróom benneel wala juróom ñaareel wala juróom ñetteel, bu mu ci mën a doon, bu nga ko bàyyee, fuqahaa yi ñoo wax ne day jàpp istibra lay def, day sàkkoo setal ak meenam. Am na ñoo xam ne ñoo wax ne tastabri kal mu'tadda, maanaam day toog ñetti mbërëk doog a dem amaat borom kër, waaye li gën a wér sax mooy benn mbërëk rek lay toog. Tastabri bi xayda, maanaam day toog benn weer, maanaam ci misaal, wala benn mbërëk. Bu fekkee ku mbërëgam matul weer lay toog benn mbërëk, moom leer ko ne meenam set na wicc, mu doog a mën a duggaat ci ab sëy. Kon soxna yooyu ñuy wax, bu fekkee dégg nañu wax ji, dañ xam ne kon kenn ci ñoom amul droit génn ci biir néegu sëy booba, doonte sëy ba sëy bu subha la woon, sëy bu lënt la woon, kenn amul droit ci ñoom génn ci rek dem duggaat ci beneen góor. Ku ko def dangaa def lu xaraam. Kon dañuy def istibra, ndax njaalookat sax bu fekkoon am njaalookat la sax, bu bëggee sëyaat ak bu bëggee dugg ci néegub sëy, dañ naan tastabri, day def istibra, day toog ba jàpp benn mbërëk. Ci lenn ci wax yi am na ne ñetti mbërëk, waaye ala kulli xaal bu jàppee benn mbërëk sax baax na, ba meenam set mu doo duggaat ci néegub sëy. Kon loolu mooy mbir mi. Waaye bu fekkee dafa wax ni loolu moo wax ni maanaam ci bis bu njëkk bari mën nañoo duggaat ci néegub sëy, loolu wax erreur bu rëy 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 la, ndax buñ duggaat ci néegu sëy dañuy def lu xaraam ci biir néegu sëy boobu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon xam naa xëy na da ko rëcc wala masala mi ak si wut ci moom, bu ko déggee tamit maa ngi koy ñaan mu rectifier lu mel noonu, ndax mën naa indi erreur bu rëy rëy rëy. Xam naa it ragal naa ne xam na ko, waaye xam naa li kulli jawaadin kabwa rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ak sëñ Lamine, ñu ngi leen nuyu baax, leen ziar. Audio bi ma jot te nga résumé ko ci mujj gi, daanaka da ngaa gën a yey sa bopp ci wax ji, te mooy audio bi nga xam te ni moom laa bëgg a teg nii.
Boo ko toppee ba mu ëpp nag, mën ngaa dugg ci cadre boo xam ne si wax dëgg du am orma. Waaw, moo tax damaa bëgg lii ma leen junj daal xam leen ko. Képp ku takk lu ëpp juróomi jabar, juróomeel ba nekkaale la ba lu ko ëpp ci lislaam laa wax de. Ne aywa atteb nekkaale nag, buñ leen tàqalee dañuy seet ba xam yéen ñaar gëj ngeen a seq daal wala déet. Bu fekkee bi ngeen gëjee ànd ci néegu sëy, bi ngeen gëjee seq dara ak bii ngeen tuube, ndaw si am na fi régal ñetti yoon. Bu boobaa ndaw si bu ñu leen teqalee rek day am, day dem, mën na am jëkkër ci saa si. Loolu mooy masala mi. Léegi nag bu fekkente ni Umar Sey xamal carrément wax waxinu boo xam waxinu bu fekkente ni moom Umar Sey moo wax waxinu buy tekkale ni gëj naa seq ak nekkaaleem bi.
Bu boobaa bu tasee ci saasi day mën a am beneen jëkkër. Léegi nag maa ngi leen di bàyyi ngeen leerlu, ngeen comparé lan mooy nikaaxu subha ak lan mooy takku nekkaale. Nikaaxu subha dafa war a ràblu. Koo xam dafa takk juróomeel te buy takk juróomeel xamul ni lii juróomeel la, xamul ni juróomeel la, kooku ba tey du ko ñu nikaaxu subha. Nikaaxu subha mooy takk boobu xamoo ci woon dara daal ci gàttal.
Waa kay suñ Lamin, kon de kay wax ji jeex na. Kon xataat jahisatu qawla kulli xatibi, daanaka wax ji jeex na, ndax léegi li ma la doon corrigé ci nga ñëwaat ni mooy yow fi ñu ne d'accord nga ni maanaam kooku nga wax jàpp ma tur bi bu baax, wax ne moo amoon lu ëpp juróomi soxna. Yow ci sa bopp fi ne d'accord nga ni moom soxna yooyu bu leen bàyyi dañuy istibra ci audio bii nii, maanaam dañuy toog ñetti mbërëg wala benn mbërëg comme ni mu amee wute ci mazhab bi. Léegi comme d'accord nga loolu kay, kon corrigé nga sa audio bu njëkk bi ma la corrigé woon ni la ba nga waxee da ngaa waxoon ci audio ba ni bu leen bàyyee ci bés bi mën nañoo dem amiwaat jëkkër, loolu nga waxoon, loolu laa la corrigé woon suñu Lamin ni la loolu njuumte la, ndax li tax muy njuumte mooy ñoom dañoo war a def istibra, dañoo war a def istibra, dañoo war a toog imma ñetti mbërëg wala benn mbërëg, comme ni ko borom xam ni ci borom xam wuutee, mooy ñetti weer wala benn weer fokk doog a amaat borom kër. Beneen bi mooy yow d'accord nga ci njaalookat bi ci boppam d'accord nga mu def istibra ba pare kii nga xam te ni jàpp nga ni sëy bi yow fasawut, loolu nga jàpp yow da nga jàpp ni sëy bi fasawut, ab nekkaale la woon, kon kay njaalookat la. Kon kay ginnaaw d'accord nga ci njaalookat bi mu def istibra, lu tax d'accord ci kii mu def istibra ci audio bu njëkk ba? Waaye alhamdulilah, comme audio bi moom leeral nga ci loolu ni maanaam dañuy xool diggante bi, bu fekkee mën na ñetti mbërëg maanaam ñu bàyyi mën nañ koo maye, bu ko matul duñ ko maye. Kon kay yow d'accord nga ci loolu, d'accord nga ci istibra yi, kon kay li ma la corrigé, kon jàpp yow sa bopp xam nga ni loolu njuumte la woon ci yow, loolu rek la woon. Maa ngi jégalu bu baax na, jubluwuñ ci werante, waaye dañoo jublu rek leeral masaa'ili sharia yi.